Gërëm di leen dalal jàmm ci seen première plateau weeru koor bi nga xamante ni indi nañ ko tey jii ngir war ko amal fii ci Kër Niang TV, mu tudd Xadara Kër Niang TV. Mu nekk plateau spécial boo xamante ni lépp loo xamante ni soxal na askan wi wala soxal na Sénégal yi dinañ ci ñëw. Lu demee tey jii suñu premier plateau, dinañ ci ànd ak suñu ay chroniqueur, waaye suñu invité tey bi soxna Ndiakhate Niang la ñu àndal ci plateau bi. Suñu invité Baye Serigne Niang mi ngi jógee Amérique fan yi passé, waaye maam Thierno tamit dinañ ñëw moom ci benn chronique bu am solo boo xamante ni indi na ko. Maam Fama ci kanam tuuti danañ ko recevoir ci plateau bi. Ak tey li ñu bëgg a waxtaanee ci li nga xamante ni moo di plateau Xadara Kër Niang TV, bokk na ci li nga xamante ni moo di invité tey bi, ni ma ko waxee sànq. Maam Thierno indi na wàllum jàkkee ak jumaay ak situation fi mu toll ci coronavirus. Maam Fama Niang ñëw na ci li nga xamante ni moom moo di situation jigéen ñi ak marché bi, surtout weeru koor bi nga xamante ni dugg si nañ ko, ak yeneen yoo xamante ni am solo ci biir Kër Niang TV, ci li nga xamante ni moo di Xadara Kër Niang TV. Mbokk yi, tey Xadara Kër Niang TV ñëw nañ ci plateau bi, ma ci ànd ak soxna Ndiakhate Niang, nekk animateur ci Kër Niang TV, borom defal ko mu baax. Soxna Ndiakhate, maa ngi lay nuyu.
Waaw sëñ Modou, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la baal àq, di baal àq ñëpp ci weeru koor bi. Ñu tey nag ñu nañ suñu première numéro Xadara Kër Niang TV, comme chaque jour ni ñu ko amalee. May am mbégte, kontaan di ko ànd ak yow ci, parce que ànd ak yow ci plateau bi.
Merci beaucoup. Alors am na suñu chroniqueur Serigne Mame Thierno Niang. Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan fépp à travers Kër Niang TV.
D'accord. Alors am na ay points yu bari yoo xamante ni incha Allah dinañ ci ñëw ak yéen, waaye balaa ñu ci dugg, soxna Ndiakhate, dama lay bàyyi nga dalal suñu gan gi Baye Serigne, mu ngi jógee Amérique fan yi passé, ñu war koo dalal, am moom waxtaan wu yaatu yaatu.
Waaw, kon sëñ Modou, ni nga ko waxee noonu la. Tey ñu fas yéene dalal suñu gan gi, ñu koy wax Baye Serigne nag, di gën koo xam ci Baye Dëkk, am mbégte, kontaan di ko dalal ci plateau bi. Kon Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum sëñ Modou Seck ak yow mi ak suñu maam Thierno, suñu rakk, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor yi nga xam te ne moom lañ tàmbali. Wax ni bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilah rabbil alamin.
Baye Serigne, c'est simple. Ah, ñu ngi nekk ci problème mu confinement, nekk ci wàllum coronavirus, alors que yow yaa ngi ñëw jóge Amérique ci fan yi passé. Bala ñuy dugg ak yow ci waxtaan bi, d'abord li ñuy njëkk a posé question mooy nan nga def ba jógee Amérique ñëw fii Sénégal, alors que ñu ngi nekk ci tëj frontière ak li nga xam mooy confinement? Peut-être suñu maam Thierno dana ñëw ak yow ci yeneen laaj, mais tout d'abord nga tontu ci question boobu.
Chance la ci man, parce que ñu ngi tëjoon aéroport bi, ñu ko doon tëj le 17. Léegi man dama waroon a ñëw, maa ngi waroon a ñëw le 27. Bi ma waree ñëw le 27, après ma dégg ñu ne état Sénégal may na États-Unis le 21 ak le 25. Ma profité chance sama billet pour ñëw ci le 21. Bi ñu ñëwee ba enregistré suñu bagage, ba toog ba avion war a départ, après ñu annoncé ni président Macky Sall nee na bu benn Sénégalais ñëw. Waaw, loolu daf ñoo def surprise bu metti ñu la. Après ñu wàcc, delloowaat suñu bagage, toog. Après ci suñu ginnaaw suba ga la ma conseil bi woo na ma am na bu ñuy lijjanti ñu ne état Sénégal pour le 25, mais bu ñu ko accordé yow dinaa la woo. Bi ma xëyee suuru le 24 ci fajar la ma conseil général boobu woo na ma accordé nañ ko. Noonu laa tegee rek daaw sens sama billet dem aéroport. Ci laa amee chance pour ñëw, parce que ëpp nañ fa 400 personnes, mais nit ñi am chance ñoo ñëw ay 42 personnes yooyu. Yàlla doog ma am chance bokk ci ñoom.
D'accord.
Ñun feebar bi bi muy doog a door, dañoo gis ne Siin la njëkkee. Mu mel ne Amérique ñoom jëluñu woon feebar bi en sérieux daal, maanaam li ma ko mën a xamee, gëmuñu ko woon lool. Mais feebar bi mu duggee Amérique dafa am doole trop. Yow mi nga xam ne Amérique nga jógee, feebar bi mu duggee Amérique, ñun américain nan lañ ko dundee?
Bi mu tàmbalee Siin, nga xamante ni ñëpp rek Siin la jàpp rek fa la yem, parce que ñoom lekk yi ñu doon lekk tuumaal ne ko daal, jàpp ñoom Siin rek la yem. Ba tax na américains yi mosuñu see jël ñoom seen i matukaay. Ñoom jàpp nañ ni loolu bu ñëwee ay benn fan ak ni bëri doole day ñëw rek tasaare ko mu jàll. Moo tax bu ñu fa duggee mu leen problème, parce que bi ñu door a dugg, bi ñu door a ñëw, ayewul dara. Loo jékki-jékki ne restaurant yi léegi bu fa kenn toogati lekk, ku jënd demal. Baar yi bu fa kenn toog di naanati, léegi ku jënd na nga dem. Ñoom problème loolu rek lañ jëloon, bàyyi train yi daw, bàyyi car yi daw, tëjuñ seen aéroport. Loolu nag ci la dem ba affaire yi contaminé, di jël ay nit personnes, bu ñu xëyee ay 3000 personnes di faatu. Bi ñu demee ba xam te ne xamatuñu lu ci jëm, lañ door a def confinement boobu noonu, parce que feebar bi confinement rek moo koy jeexal. Heureusement ni wax nii ñu ngi def confinement nii, parce que nan toog kenn ku ne semaine bu ne dina la jox 400 dollars, ñenn ñi 600 dollars. Te léegi bi ñu ko xam ne def nii mi ngi xaw a tane par rapport.
Waaw, confinement bi mu commencé ba léegi, damay gis ñu naan confinement, nañ ñi toog seen kër yi, dana wàññi feebar. Mais man damay gis toog seen kër yi, nañ ñi toog seen kër taxul wàññi feebar dara. Dafa mel ne chaque jour yaa ngi dégg ñu ne feebar bi am na avancement, mi ngi gën a yokk.
Wax dëgg moom, feebar bi moom confinement moo koy jeexal.
Parce que réew mu la ëpp respect, nangu li la sa état wax, boo ko defee mu jeex. Parce que américains yi, xam nga rek, balaa ñoo réew, kenn mënu leen toogloo seen kër yi. Koo ci comme dox dama toog day lànk seen bunti kër lay toog di def seen yooyu def. Loolu moo tax affaire bi pour mu génn problème lay doon. Bu dee Trump si li mu wax moom dafa bëgg ñu kontaan ne ñëpp rek ñii faatu faatu, ñu tane tane, mais loolu du solution. Solution bi mooy ñu mën a téye nit ñi seen kër, jox leen lu lekk, ñu toog fa, affaire bi jeex. Parce que affaire bi fekkul kenn, nit ñi ñoo koy fekk.
Yéen Sénégalais nan la ko doon dundee foofu?
Waaw, ñun Sénégalais yi moom, ñun ñi fa nekk te amuñu këyit, ñun day metti si ñun. Mais nag ña am këyit moom, wax dëgg Yàlla, amuñu problème, parce que képp ku am këyit ku nekk, boo ko dugalee semaine bu ne dana jox 600 dollars, mooy ya ngay dunde. Ña amul këyit nag moom mënuñu dara lu toog seen kër rek, ñeneen ñi dimbale leen.
Ak problème mu gel yu demee noonu comme ni ñu ko gisee ci àdduna bi yëpp.
Waaw, ñoom ñu ngi insisté. Gisoo France bi mu commandé seen masque yi noonu, dañoo ñëw fay double ba pour jël masque yi. Parce que masque rek moo koy faj ak toog ci kër yi. Loo ci mën a dégg, masque ak toog ci kër yi ak di raxasu, loolu rek moo ko mën a dindi feebar, parce que virus bi daawul faj.
Allez-y, Mame Thierno.
Amérique def ba Amérique, ndax Amérique seen système santé dafa baaxul wala? Ndax Sénégal boo xoolee cas yi fa am ñoo ngi ciy génn, ñoo ngi ci faj. Boo xoolee ñoo ngi ci 600 nangam cas, neuf morts rek moo am. Mais ñu gis ne ñi nekk ñu jóge dëkk boo xam ne dëkk bu mag la, Sénégal bu bokk ci dëkk yi xamante ni développé wuñ. Amérique ndax seen système santé dafa baaxul wala ba tax mun ñu am ay jafe-jafe ci faj seen ay cas?
Non, ñoom système santé bi ñoo ko gën ci àdduna bi, ñoo gën système santé bëriwul, parce que ñoom seen santé ba nam doxee ak nam développé, nam mel, mun ñu toog fi dina ko leer. Mais feebar bi ni mu mën a reyee ñoom tubaab yi, fekk ci ñun ak ñun africain, parce que tubaab yi ku ci am 60 ans rek, xam nga rek ñoom dañuy màndi xaaj di tux. Te loolu bu xasee dugg ci yow ba dugg si fi wàcc sa poumon yi, da lay mën a rey. Loolu moo tax. Mais teewul ñoom da ngay góorgóor di fay di faj. Comme cas grave yooyu ñuy wax, ñoom bu ñu xëyoon am ci 1000 cas grave, mën na leen hospitalisé.
Mais xam nga Amérique ñoom duñ investir ci wér-gu-yaram, ci affaire de santé, ndax dama xoolee ñu fa ñu privé bi mooy tabax ay kii hôpitaux. Bu ko defee ñu ngi fayee ko. Dañoo gis daal ñoom dafa mel ni fonkuñ, joxuñoo dëgg-dëgg santé.
Non, ñoom dañu ko yaatal, dañoo yaatal santé.
Privé bi daal dañu gis ne ñoom.
Waaw kay, xam nga ñoom dañoo yaatal santé. Loolu boo amoon Sénégal bi sax dina baax. Ku am sa alal mën a ubbi, mën a dem def sa privé, def sa hôpital bu mag a mag a mag a mag. Ku feebar léegi état war laa fay, nga dem fa faju, état fay la. Ñoom loolu lañ def. Boo gisee hôpital yi fa ëpp ci ñu ëpp ci États-Unis yëpp ay privé ñoo ko moom. Mais nag kuñ ci war a faj ku nekk, koo état war a faj, boo demee faj ba jeexal tàkk ba génn, léegi nag loolu kii bi ngay jël reçu bi, état fay la. Léegi noonu la demee. Ñoom nag bu ñu amee dañoo jëloon seen bateau yi rek daara ko ci géej gi.
D'accord.
Ñu bëri bu leen dalee ñu jël leen yóbbu leen.
D'accord, danañ ci dellusiwaat. Maanaam kon Mame Thierno, dañuy ñëw ak yow sa chronique bi tey nga ñu andi ci Xadara Kër Ñang TV.
Ñi nga xamante ni ñoo ngi ci weeru sell bi, di ñaan suñu borom lépp lu jàmm rek maa ko nangu te musal ñu ci feebar bi. Tey sama coup de cœur li nga xamante ne moom laa yëg tey, loo xam ne daf maa naqari, mu metti ma trop, te awma benn moyen bu ma koy jooytoo. Di la sant nga ci priorité bi nga ma may, ci opportunité bi nga ma jox nii ba mën a génne nekk ci sama xol. Dañoo gis ne bii nga xamante ne feebar bi ñëw na, président Macky Sall dafa woo mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi. Woo na politiciens yi, woo na société civile, acteurs yi nga xamante ne si wàllum culture lañu yëngatu, woo na leen. Ñu gis ne wut benn imam wala benn chef koo xam ne nii nitu kii nga wut kenn, maanaam fu mel daal dafa génne nit ñi nga xamante ni ay kii diine lañ ci li nga xamante ni mooy yëf yi. Muy benn constat boo xamante ni seetlu naa ko. Ñu gis ni tamit lii yu mel nii su amee da ngaa war a dem ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk diine ji, ndax ñoom ñooy xam ndax fii Touba Sëriñ Mountakha moo ko moom. Ndax ku fi nekkal sëñ bi rek seen ndigal la ñuy topp. Boo gisee début bi sax Touba xawoon na koo ñàkkal fayda, yëf yi daanaka boolewuñ ci sëñ bi taw waxuñ ci kenn daal, dafa mel daal affaire de médecin, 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 nañ diglu médecin yi rek. Médecin yi baax na, ndax de bu yi amee nañ dañuy diglu ñi nga xamante ni ñoo amee xam-xam bi. Léegi nag li ma naqar ne mooy feebar bi amee dafa mel daal diine ji dañ koo doyadal, maanaam dafa mel ni diine moom amul benn solution ci bu problème amee.
Ci lu demee ni coronavirus quoi.
Ci demee ni coronavirus bi. Alors daal diine moom amul solution ci wàllum doxalinu jamono.
Waaw.
Am nga confinement bi, maanaam li fa mbir mi amee dafa mel ni diine wala l'islam dañ ko exclure ci yëf yi carrément. Mel ni l'islam moom doxalinu jamono xamul. Te diine moo ñu ko wax ne bu feebar amee ku nekk na nga toog fa nga dëkk.
Te mooy li nga xamante ni moom lañ def nii, mooy ku nekk toog fi mu dëkk. Ba tax na ñu tëj jumaa yi. Li ma gën a metti tax tey mu tax sama sabab sama teewoo tey mooy jumaa yi nga xamante ni dañ koo tëj. Ñu gis ne ay artistes ñoo ngi toog ci seen ay salon di organiser ñoom seen ay musique, di ko defee ca na ma neexee. Léegi ana lan mooy ndeyu état bi jël mosquée bu ne mu joxe fa sel ak masque, ku dugg ci jumaa ji ñaar lay jox, ñu jël sàpp yi ñaa koy kii. Tey ñu ma gis ne télévision yi ñooy continuer def seen ay ndaje, seen plateau yi. Dangay gis plateau yoo xam ne day am 15 personnes ba léegi di am tol jumaa ji moom tëj rek lañ def ci jigéen.
D'accord.
Ndax amul benn solution boo xam ne nii trouvé na ko pour nit ñi mën a jàmm Yàlla.
D'accord. Alors ñu bàyyi suñu invité mu wax ci chronique bi par rapport ak jumaa yi nga xamante ni tëj nañ leen.
État bi bu ñu wootee, ñoom ay politiciens rek la wootee, te lii politiciens yi mënuñu koo lijjanti. Lu mel ni sëriñ si, ku mel ni Sëriñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, moom bu waxee, bu ñu génnee xaalisam joxe ne nit ñi nañ toog, nan moytu, boobu la nit ñi tàmbalee toog, toog tàmbalee moytu. Mais wax yi président kese bu ñu ko defee, nit ñi dañoo lànk. Kon nag yu mel noonu boo koy def, fokk nga boole ci kilifa diine yi, parce que ñoom ñoo am seen nit yoo xam ne ñoo leen dégg ba lu leen wax ñu def ko. Mënoon nañoo, man d'accord ma ci tëj ji jumaa yi, mais mënoon nañu ko organiser comme ni ma gis jumaay Tuubaa di def, par 1 mètre bu nekk ñu teg noonu, 1 mètre bu nekk ñu teg noonu. Loolu mën nañu ko def, pare ñuy julli di ñaan Yàlla, Yàlla kii na ko si. Parce que lii lu fi Yàlla wàcce la, kon moom lañ mën a ñaanal moom mu jële ko fi. Donte sax tubaab yi, ñoom tubaab yi li ñu wax nii nañ ko moytoo, dëgg la, mën nañ ko def mu denc, mais teewul nag ñaan it lu baax la, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Parce que même Amérique boobu, Trump gis na xam nga musu wax waxi Alxuraan. Waaye nag wax na ni nañ ñaan ngir mu jóge fi.
Allez-y, Mame Thierno.
Bëggoon naa si yokk dara tamit. Gis nañ ne saa yu feebar amee, ñun dañ naan set set. Maanaam feebar am na, dañuy appliqué yi daal, surtout daal si d'abord. Ndax léegi feebar ba feebar bi ci ko am.
Problème hygiène quoi.
Hygiène la ñuy wax. Te li may gën a métti télévision yi, maa ngi ko commencé ba si yéen, ndax yéen maa ngi gis ngeen def yooyu. Gis ñuy sensibiliser raxasu raxasu. Mel ni ñun dañoo am problème mu set, dañoo am problème te musuma seetaan ci télévision yi, France 24 wala CNN wala yeneen ci télé yi. Ñuy génne wala ne tubaab yi ñu raxasu leen nii nii. Kon ñun africains yi dañoo bëgg wax ne daal dañoo sa
Day saafara li nga xamante ne moom moo di jàngoro ji, est-ce que kon tamit du nekk
Man dama jàngoro lu am rek dañ lu fi amoon sax di jàll.
D'accord.
Mais da ngay di ñaan leen raxasu, def leen, def lii, leen def laa. Choléra, et cetera, et cetera. Yeneen feebar yu bari yoo xam ne bu amee rek, li ñuy indi comme wax ne moo koy dindi mooy set.
D'accord.
Li mu bëgg a wax, naa bëgg a wax ne comme secteur yëpp am nañ solution, ba mu des jumaa yi, jàkka yi, génnewu ci benn solution.
Voilà.
Léegi daal yow loolu ngay wax pour ñu indi ci solution daal, pour ñu dellu ci jàkka yi julli comme nañu daan
Trouvé nañ bërëbu liggéeykaay yëpp solution.
Voilà.
Mais fi ñu jaamu Yàlla lañ trouvé solution pour ñu mën a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom lañu daal tëj rek.
D'accord.
Dëgg la, dëgg la, nit ku ne fa ngay nekk mën nga faa jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla.
D'accord.
Ku nekk sax saal mën nga faa toog jaamu Yàlla. Waaye nit ñi dañoo xemmem dem jumaa yi Ndax loolu day dalal xel.
Dem jumaa ji.
Jërëjëf sëñ Mame Thierno, ñu ngi koy gërëm baax di ko sant, xam naa.
Bu ñu ñëwee dañu ne quarantaine Dakar téye leen. Ba ma dégg ñu ne.
D'accord, léegi soxna Ndiakhate, est-ce que mën nañu may Mame Thierno mu tàggatoo téléspectateur?
Ñëw na États-Unis, amul jot. Wax dëgg Yàlla ñu invité ko. Mu rafetlu ko. Tey wala émission bi tax na, wala seen bi tax na xañ na demeetul doole ja war a am dëgg-dëgg. Seen bu jox kii la rek dund rek, waaye mu jox ñu jotam yëpp ñëw, ndax ku ne xam ne waaw, maanaam jotam bariwul.
C'est extrêmement
Mais mu passé ñun ñii sax ñoo ngi koy sant bu baax. Tey di gërëm, di sant bu baax yow.
Waaw, ñu ñoo ko Ñoo ko
Si ndax lii nii lu am solo la. Waaw, lii lu am solo la. Li ma ñaan nit ñi képp ku dëkk fii, buñ la invité nga ñëw te xam ne lii moom lu am solo la daal. Waaw, merci, jërëjëf.
Merci beaucoup soxna Ndiakhate, yaa ngi nekkoon ci question bu am solo ci.
Waaw, suñu Mame Thierno, ñu ko jaajëfal bu baax. Di ko ne suñu gan gi. Di ko laaj nag, ñun dañoo dégg ne vol bi mujj ñëw. Bi ñu ñëwee, nit ñi dañu leen téye Dakar quarantaine leen. Te ci vol bi mujj ñëw ci nga bokk. Loolu nag am na wala?
Waaw, loolu am na moom. Bi ñu esquerre rek, parce que ñu ngi départ États-Unis ay 19 heures yooyu, parce que 7 heures du matin Dakar. Mais bi ñu ñëwee fekk nañ wax dëgg Yàlla état Sénégal teg matukaay bu mag, parce que fekk nañ tegoon ay bus, tegoon ambulance, tegoon lépp. Ñu eski ñu jël ñu, encadré ñu, yóbbu ñu directement ci hôtel bi nga xamante ne fa la ñu quarantaine. Waaw, bi ñu esquee dañu quarantaine, ñu fanaan ci guddi gi, ñoo defal ñu ay test. Après nag bi ñu xëyee la résultat yi génn, ñu jël ñi nga xamante ne am nañ coronavirus, jël leen yóbbu leen.
Kon temps ngeen fi def yàgg na.
Waaw, parce que def nañ fa 14 jours. Parce que bi ñu ñëwee, bi ñu defee test, dafa am quatre, cinq personnes yu ñu dal. Léegi daal cinq personnes yu dal, ñu def quarantaine bi 14 jours. 14 jours yi da nga defaat beneen test ba xam ñun amaan na ñun dal. Bi ñu defaatee test, mu amaat yeneen quatre personnes yu ñu dal. Léegi nag ñu bëgg ñu yokkalaat yeneen 14 jours, waaw, ñu lànk. Waaw.
Waaw, da nga forcé quoi. Soxna Ndiakhate, soxna Mame Fama dugg si plateau.
Ah, kon dara suñu gan yow soxna Nuyoo.
Maaleykum mbokki internet Kër Niang TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru tedd bi, di am mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen ak sama naataango sëñ Modou, sama di nuyu suñu gan bi, sëñ Baye Niang, di ko wax na dara jàmm.
Merci beaucoup.
Xam nag sëñ bi, man sama question mujj ak yow ci waxtaan bi tey, bi may bëgg a laaj mooy ma gis yow ba tey ñu ne yaa ngi Amérique, suba yaa ngi ne yaa ngi France, ba léegi yaa ngi Espagne. Tourné googu ngay tourné ci réew mi, réew mi lan la si jublu?
Waaw, xam nga loolu destin la ci doomu aadama rek, parce que am na ñoo xamante ni ku mel ni sama waajur daanaka dund na ba làqu, mos si génn. Waaw, léegi nag xam naa ne ñàkk a génn bi ñu doon génn, loolu mooy Yàlla may man ma bëgg wër àdduna, après nag door a ñëw toog.
Mais damay gis nit ñi, Modou yi ci bàyyi ñu ñuy tuddee moom. Benn réew la ñu nekk resté fa ba heure bàyyi jot wala Yàlla dogal leen, mais damay gis bu ma déggee tey réew bi ëllëg si.
Waaw, dëgg la, xam nga loolu, parce que boo xoolee ci lu ci bëri sax, réew yi may dem mooy réew yi gën a jafe dem. Mu mel ni États-Unis, Angleterre mooy la pays réew yi nga xam ne moo gën a jafe dem. Bu dee yeneen réew yi nga xamante ne yi ci fekk ay Japon, ay yooyu yëpp am naa seen visa, te amoon naa yéene dem ba ci Australie, waaye nag daan destin la pour nit ki wër, mais Yàlla dogal na ñi ma bëggoon a dem, dem naa ko ba pare.
Bëggoon ngaa découvrir daal.
Donc kay découvrir réew yu bëri yoo xam ne doon naa ko xalaat daal, Yàlla dogal na ba gis naa ko, sama bopp ubbeeku na. Fi ma bëgg nag toog Sénégal, lu may def ma def ko. Parce que la ma bëggoon a xam mooy xam rek, te xam naa ko.
Allez-y, soxna Fama, ñu dugal yow ci sa thème tey bi, sa rubrique tey bi, yaa ngi andi lu jëm ci wàllu marché bi ak tëj gi ñu ko tëjoon ak début bi nga xamante ni weeru koor yi tàmbali na ko, mu nekkoon difficile loo xamante ni ci soxna yi.
Waaw, ñu doxantu ci marché bi, jàkkaarloo askan bi, laaj leen seen xalaat comme corona bi ak marché bi ñu tëj ak mois de ramadan bi tombé. Mais ñu am ci ay xalaat, ñoom metti na leen, ñii tamit am nañ ci ay jafe-jafe. Ndax xam nga lu toll ne weeru koor, xam nga mbir yi day changé. Nit ñi dañuy gën a soxla marché bi tamit.
Carrément.
Waaw, mi ngi noonu, ñu dem jàkkaarloo ñoom. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi ci borom ci kër yi. Muy soxna yi nga xam ne ñooy togg ci biir kër yi, am nañ ci problème bu baax a baax. Mu mel ne daal tëj bi moom indi na jafe-jafe bu baax, rawatina.
Wàllum lu jëm ci wàllum si bagage yu sew sewaan yi, jënd ay paan, ay siwo, peut-être soxna Ndiakhate mooy gën a maîtriser genre yooyu jigéen ñi soxla ci wàllum koor gi.
Xam nga kumte bu masaan ñëw, kumte bu ñëwee jour bu njëkk ci koor gi, marché yi danaan fees dell. Ñi jaay bagage ba demee da ngay am pour dugg, ñi jaay ndugg, ñi jaay ginaar yi. Mais mu mel ne loolu lépp tey amut, amut, amut ci kumte tey bi. Lu ko bi nga laajee askan wi, ñoom nu ñu ko dundee tey?
Xanaa sonn rek ak jaaxle, ndax ñu ci bari tamit am na ñoo xam ne dañuy resté sax seen koñ. Bu ko defee te lañ leen di fekk ñu dugg. Mu mel ne lañ bëggoon a taaj pour lu togg bu baax, taajal ko borom kër yi ak njaboot gi, day manqué, surtout ci biir weeru koor bi. Jaaykat yi am na ñoo xam am nañ jafe-jafe bi, ndax ñu bari dañuy dem jaay, ñu pare daal di dem toog seen doom. Ñoom it indi na leen jafe-jafe yu bari. Mu mel daal indi na jafe-jafe boo xamante ni.
Mel na seet naa leen, mais ñiy jaay ci koñ yi tamit dugg bi cher na trop.
Ndugg mi cher na ba pare demeewul noonu. Comme ni mu war a feree dëgg-dëgg melul noonu.
Bésu daal.
Buñ liñ leen tegal sarti mooy dañ ko ubbi tey 3 jours, ñu tëj ko 3 jours wala une semaine. Mu mel ne loolu tamit am na ñoo xam ne dinañ dugg di denc seen frigo, am na ñoo xam ne amuñu moyen boobu, ndax ñëpp marché bi nag doole yemul. Ñi bu ko defee boo duggee une semaine, boo yóbboo sa kër, il faut mu am yoo xam ne day yàqu, ndax lujum dafa laaj Waaw, nga seet yooyu.
nga seet.
Nga xam daal indi na jafe-jafe ci askan bi, metti na trop.
Mooy jafe-jafe yi soxna yi am ci wàllum ndugg mi, loolu lépp à cause de coronavirus moom moo andi situation bu noonu. Est-ce que jàpp nga ne tamit yëf yi egg na fii, c'est-à-dire tëj marché yi ak li nga xam ne si moom moo jëm te nit ñi mën a dugg normalement ci weeru koor?
Non, loolu àggul fa, àggul foofu nag ba tëj marché yi moom àggul foofu, parce que boo xoolee réew yi nga xamante ne ñoo ko ëpp, muy États-Unis gi ma jógee, gis nga la fay dee par jour, mais taxul tëjuñu marché yi. Nit ñaa ngi xëy dugg, ñu ngi dugg, ñu ngi dem. Kon nag moom loolu ñoom ñu tëj marché yi, mën nañoo bàyyi nit ñi di dugg. Léegi li ñu leen wax mooy ñu surveiller seen distance, ku ci dugg dem bañ faa toog. Loolu bu ñu ko defoon dina baax, mais jarul ñuy tëj marché bi daal, parce que fii ñu ci ëpp ci marché bi lañuy xëy di taxale li ñu am. Doonu ñoo xam ne liggéey ci état ñoo ñu fay par nangam, loolu moo tax moom day def.
Mu mel ni tëj marché sax gën ci askan wi.
Non, non, du ça, parce que am na ñu sax ñoo xam ne seen dépasse ñu ko teg xëy dem marché ñëwaat. Kooku boo tëjee marché bi joxoo ko dara, kooku yaa ngi indi problème bi ñu ko ak njaboot. Moom daal wax dëgg Yàlla métti na, métti na, métti na trop, waaye ñun naan ñaan suñu borom daal mu jëlee ko fi daal.
Mais tamit dañoo seetlu que ni tamit cas yi tamit ci marché yi lañ koy retrouver, dafa lañ koy gisee. Est-ce que bu fekkee ne loolu la ñu bàyyi cas yi ñu gën a continuer ci marché yi, marché yi ñëpp daje, est-ce que feebar bi dem ba ëpp ñu doole, benn ëpp doole boo xam ne si du mën a maîtriser sant feebar bi ak ñun suñu état de santé bi mu mel fii Sénégal, nga xam ne si système sanitaire bi moom mooy loolu?
Waaw, loolu moom mënoon di wax bu fekkoon te ñun suñu réew attan na ko, mën nañu ko tëj. Mais réew mi ci boppam moo attanul loolu.
Moo at mu di tëj marché wala di tëj yeneen. Tey boo tëjee marché, dama gis léegi ci télé bi, ma gis ñu aaye woon nit ñi dem ci casque di jënd. Maa ngi gis cour boo xam ne nii nan ko rangé ëpp na 200 personnes. Loolu moo marché ñoo yem. Moo tax mënoon ko organiser noo xamante ni duñ àgg ci tëj marché, parce que tëj marché bi du solution.
Day mel ne saafara bu jur jàngoro daal.
Waaw, Jàngoro.
Nit bu toogee lekkul naan su ko weeru koor tey, loolu saafara bu jur jàngoro la.
Metti.
Exactement. Alors dañuy jàll ci li nga xam ne si moom mooy lu ñu gën a écouté fii ci Sénégal, parce que Baye Serigne, gis nañ Amérique, est-ce que réellement américains yi seen jëm bopp ñoom gëm nañ li nga xam ne mooy épidémie bi muy coronavirus? Est-ce que carrément dans le quotidien gëm nañ ko? Parce que fii Sénégal dañu gis que dañu am problème, yenn nit ñi gëmuñu ko carrément ak ni mi ngi existé.
Waaw, comme fii rek am na ñu ko gëm, am na ñu xam ne gëmuñu ko. Parce que boo demee foofu balaa yi ñoom dañoo naan gëmuñu ko. Kenn mënu leen toog seen kër, ñu seen mbedd yi ñoom def leen daal, mais xam na ne lii lu am la, parce que nit ñaa ngay dee. Waaw, am foo dem am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Ñoom gëmuñu ko ñoom. Am na ñoo xam ne naan c'est faux, coronavirus amul, loolu lañ gëm, mais am na. Parce que ñoom toll nañ foo xam ne ay xale la daanu du leen daaneel. Mën leen bañ a faat, mais màggat yi moom ña nga xam te ne ñoom lay dal, ña ngay faatu, ñoom ñu ci teg seen bët.
Alors action bi ni ñuy gérer coronavirus fii ci Sénégal, peut-être am na ñu gis ay failles yu bare bare. Peut-être soxna Mame Fama li ñu indi sax ci loolee bokk muy wàllum tëj marché yi, état bi géré wul ni coronavirus. Bi nga duggee Sénégal, ban impression nga am par rapport nag Amérique di gérer ak ni ko Sénégal di gérer? Ban kii nga am ci loolu, ban xaajale?
Non, loolu moom bu nga duggee moom da ngay jaaxle moom. Nu ma ko mën a waxee daal, da ngay am lu la métti daal, parce que boo xoolee réew yi nga jógee ñoom nan ko organisé, parce que dañu kenn ku ne nga toog sa kër, ñu yónnee la sa xaalis da nga xam te ne moom nga daan am par semaine. War daan am 600 dollars, ñu nga toogal sa kër, ñu jox la 400 dollars. Xam nga kooku di nga mën a toog. Mais fii boo ñëwee, li ma dégg naan ay kenn ku ne ay saako ceeb, ñi ñetti liibar, ñetti liibar da nga mën a téye nit ah. Te nga ne 63 milliards yi génne, 63 milliards yi boo ko calculé noonu, 1 million personne bi ménage bi nga xam ne ñoo ko war a jël, kenn ku ne mën nga am 70 000. Xam nga bu dee borom kër bu ndaw ba jox ko 70 000, moo gën a yomb, mën na ko yóbbu un mois. Moo tax nga jox ay 3 kilo ceeb ak benn bureau diw. Te loolu lu mënoon nekk la, comme Côte d'Ivoire defee noonu. Nga xam ne kenn ku ne jox na la 75 000. Kon ñoom suñ 63 milliards yooyu, 1 million yi nga xam te ne ñoo ci waroon a bénéfice, kenn ku ne mën nga am 70 000. Te loolu moom mooy tax daal.
Soxna Fama.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mu ne mel ne tey saafara bu jur jàngoro daal, ndax ni ñuy dimbalee nit ñi muy ceeb beeg diw gi, comme ni nga ko waxee, demoon porte à porte jël leen ñi xam soxla nañ ko, ñu yeyoo ko, ñu jox leen kenn ku ne sa 75 000 wala sa somme nu mu toll, dina mën a yóbbu te un mois ba keroog Yàlla di jëlee feebar bi moo gën.
Mais est-ce que marché dafa gën a cher actuellement?
Dafa gën a seer, dafa gën a seer, yëpp dañ ko yokk ndax dafa jafe, dafa jafe, dara yomb fi nit ñi, ndax buñ ko tijjee rek bu subaa ñu tëj ko, nit ñi dañu obligé pour day yem ci njaayum koñ meeg yooyu, te li nga bëgg matériel dëgg dëgg sax du mën a nekk.
Carrément.
Li nga bëgg laaj dëgg dëgg pour fii du mën a nekk.
Comme li nga xam ne 3 jours la, ñii ne 3 jours la
Bu tijjee tey dañ toog 3 jours, léeg-léeg une semaine ñu tëjaat marché bi.
Ah ok, benn kii la, tëj tijji la doon quoi.
Waaye tëjuwul daal, comme ne tëjuwul tamit.
Tëjuñ continué, mais dañuy tijji bi un jour, 2 jours, tëjaat une semaine wala trois.
Mais état bi li mu jubloo def ci wàllum xeex moom coronavirus ci marché, xam nañ fu mu toll nii.
Ñi am ñu ne marché yi lañuy tëj bàyyi marché yi, marché yi lañuy tëj bàyyi marché yi, mu mel ne tey loolu luñ généralisé daal, nga xam ne affaire bi daal kenn xamul moom mbir mi exactement lan la.
Wax nga ni prix yi dafa gën a yokk li jëm ci wàllum mooy ndugg meeg yeneen bagage yi aju, mais est-ce que da nga gis nga ay soxna yoo xamante si nii habitude am ni daan ñëwee marché, ñu koy continuer di ñëw ba léegi, wala ñi daan ñëw marché dafa gën a wàññeeku?
Waaw, leen ñëpp de marché bi dafa gën a xat fi ne temps bi, ndax bi ñuy um koor, nit ñi dañuy def bu ñuy préparé koor bi, dañu bari dañuy dem marché jënd seeni bagage pour mën a préparer ndog yeeg bagage koor yeeg yooyu, mais ren dafa tombé umte gi ñu tëj marché bi, nga xam bi ñu ko tijjee marché bi dafa gën a xat, ñëpp dañoo obligé pour dem jënd seeni bagage mën a defar.
Alors Malheureusement suñu interpellation bi nga xam si moom nga def ci Mame Fama avant ñu tàggatoo, bu fekkee am na.
Waaw, xanaa kontaan rek ci rubrique bu am solo bi nga xam ne indi nañ ko. Am na solo lool, jigéen ñi danañ ci bàyyi xel. Wax na jigéen ñi seen toile lañ ànd ak marché bu cher bi mu cher. Xanaa ñu ko jaajëfal, di ko bàyyi mu tàggatoo ñu ko cher.
Waaw, maa ngi tàggu askan bi, di tàggu mbokki téléspectateur 2M TV, di sant sëñ Modou ak suñu gan gi di waxtaan bu am njëriñ bu am solo bi, di nuyu soxna Jaxate bu baax, maa ngi leen sant bu baax, di leen jox rendez-vous à bientôt.
Incha Allah. Alors Baye Serigne, ñu bàyyi nga tàggatoo ak suñu
Bu baax, yéen ñoo may opportunité bi ngeen ma defal, parce que télé bi yàgg naa ko seetaan, muy lu am solo. Toujours dama daan seetaan sama ñaari bi, soxna Jaxate ak soxna Mame Fama. Yow suñu borom jërëjëf bi jaay seen temps. Jërëjëf.
Allez-y, soxna Ndiakhate.
Waaw, kon di sant soxna Mame Fama, comme ni ma ko waxee léegi, di sant Baye Serigne ci nangu gi nga xam ne nangu nañ ko, ndax diggante bi ñu ko fi waxee léegi yàggut, mais ñëw na nangu ñu, jël temps ko si yaay waxtaan ak ñun, Wax ju am solo, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ba demee.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm sëñ Baye Serigne Niang. Wax dëgg Yàlla, moom tamit faaw ñu gërëm ko ndax disponibilité bi mu àndoon pour wuy suñu ci plateau bi. Waaye non seulement bi ñëw mu exprimer, mu waxtaan ak ñun li nga xam ne si mooy question yi ko laaj bi yëpp. Soxna Fama, rubrique bi am na solo. Peut-être xam naa demee tamit dana gën a amal solo boo ñëwaatee. Xam naa defar ba mu baax moom da nga koy pause ba koor gi jeexee tam, incha Allah. Xam naa kon mbokki téléspectateur yi, ñu ngi leen gërëm baax, di leen sant. Soxna Ndiaye, xam naa yow ñoo far ba beneen yoon, incha Allah, ba demee. D'accord, xam nga peut-être quelques précisions ci wàllum programme bi. Ñu ngi nekk ci mode programme Kër Niang TV si Ramadan, maanaam am na ay émissions yu bari yu ci war a romb. Lu demee ni bëccëg bi, gis ngeen ko, Serigne Bachir Niang moom lañu am tey, moom lañu am ëllëg suba, incha Allah rabbi, Serigne Abdou Baax dana ñëw. Waaye li nga xam mooy xadara Kër Niang TV, mooy jotaay bi tey bi Yàlla sàkk dana am bu ci Yàlla àndee, incha Allah rabbi. Ñu ci ànd suñu chroniqueur yi, soxna Maam Fama, soxna Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne, d'accord, ak ñeneen ñi nga xam ñëpp danañ ci ñëw. Ñu ngi gërëm Baye Serigne bu baax encore une fois, di gërëm képp koo xamante ni participé ci liggéey. Bassirou Seck moo yoroon tey ji ci wàllu liggéey bi, jàppale ñu ci technique bi lépp ba mu yemb. Ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan Kër Niang TV, di woy leen di abonné ci télé bi nga xam ne si mooy jàppalante ci ak njub tey leeral ak yoon. Dig daje demee, incha Allah rabbi.